Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér a wér a wér. Vraiment yàgg naa leen wax ne plateau Aïssatou Diop Fall bi, boroom kër bu ko ci moytuwut, boroom kër bu ko ci moytuwut, saa boo fa toogee yor yor wax, xamal ne man ngaa fanaani Rëbës. Saa boo fa gontee wax, xamal ne boo xëyee mën ngaa mujj ji Rëbës. Ndax Aïssatou moom yéen a dof, mais moom dofut, xam na ci lim nekk. Ab dépense lay wut, xam na ne ci contre pouvoir la ko mën a amee, xam na ne ci contre Pastef la ko mën a amee. Léegi nag mu dajale ay dof yu mel ne Doudou Coulibaly di leen wax loo. Tey nag gis ngeen ko, mi ngi taxaw buntu cybercriminalité, buntu cybercriminalité la taxaw. Nee na Doudou Coulibaly wérut, nee na Doudou Coulibaly mënta toog 24 heures liggéey ko, nee na Doudou Coulibaly cadavre ambulant la, maanaam néew buy taxawaalu la. Moom Aïssatou Diop Fall mii liggéeyandoog Doudou Coulibaly moom moo ko wax. Doudou Coulibaly moomu nag bu yàggul man waxoon naa leen daa wopp. Wopp ji ko dal nag ndoxum siti ci la bokk. Li ko dale ci karo yu bopp yi ba ci suufi tànk yi lépp daa ndoxum siti. Ndax léeg-léeg sax bët bëtóor bi laa koy woowee, ndax lii nu Yàlla defal muy ay jéego moom mënu ko, ndax ndoxum siti mu bari. Waaw, maanaam ni ngay doxe ni yëkkati sa tànk teg beneen bam dal nga yëkkati beneen di dox di jéego wala ngay daw, loolu Doudou Coulibaly mënu ko. Doudou Coulibaly buy dox ci suuf da ngay defe ne day rëdd, buy dox ci suuf da ngay defe ne du day rëdd, buy dox ci perron foo toog di dégg karaas karaas ja, ndax direeku la man direeku comme bët bëtóor buy yéeg ci kaw ba garab ni mu direekoo noonu, noonu la Doudou Coulibaly mel. Kon wopp jooju wax Aïssatou Diop Fall wax, loolu dëgg la, lu wér la, lu wér la wax. Dama jàpp ne nag gis nga bu fekkente ne da ngaa jóg pour sos, jóg pour manipuler, jóg pour wax wax lu du dëgg pour dal ci kaw état, daa war a fekk nga jub, waaye daa war a fekk nga wér pelek. Maanaam Doudou Coulibaly daa mënta yor ay dossier yoo xam ne day wane ne daa feebar ba pare bëgg continuer toog ci plateau yi di sosal nit ñi, di waxal nit ñi loo xamante si nii du dëgg. Buñ ko convoqué jàpp ko, classe Aïssatou Diop Fall gi taxaw ci buntu cybercriminalité naan daa feebar, kenn waru koo jàpp, kenn waru koo tëj, te moom mu mën a toog ci plateau yi di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, di waxal nit ñi lu du dëgg te kenn du ko jàpp. Quelle raison? Quelle raison? Loolu tegewul ci dëgg. Beneen bi ci topp, mboolem koo xam ne yaa ngi toog ci plateau Aïssatou Diop Fall bi, na nga xam ne Aïssatou Diop Fall moom booy jàpp defe yaa jàpp ko, booy bàyyi defe yaa moom jàpp ko, wax dëgg Yàlla. Ndax seede yii mu taxaw tey ci kanamu cybercriminalité gii di ko seede ci Doudou Coulibaly, loolu moom wax dëgg Yàlla mënoon naa ñàkk. Nee na cadavre ambulant la. Aïssatou Diop mooy defe yaa. Nee na cadavre ambulant la, cadavre ambulant maanaam néew bi taxawaalu ku dee ba pare, maanaam nee na Doudou Coulibaly néew bu dee daa dee ba pare di taxawaalu ci mbedd yi. Nee na mënta toog 24 heures. Loolu ñun xamoon nañ ko, ndax ndoxum siti moom ku ko def ci sa karaw yu bopp ba suufi tànk toog 24 heures pour nga mën ko dana xaw a jafe. Waaye Aïssatou Diop Fall, li lay wax ne ab defe yaa nga bi nga xamante si nii am nga ku mel nii, lan nga koy ruuxe ba muy wax musiba yii? Plateau bi mu toog di wax, yéen ñi toog ak moom di wax, keroog bu ngeen doonoon procureur da ngeen naan yóot Doudou Coulibaly dugal ci kaso bi, ndax yéen a ko njëkk a condamné. Bi mu waxee Erdogan, yéene ne heureusement Erdogan déggul olof, ndax xam ngeen ne wax jam waxal ak sos yam sosal Erdogan wax ju ñaaw la. Ba mu paree teg ci ne bandi mooy dalal bandi, yéen ñëpp da ngeen ne ko indil kàddu yi, wax ak moom li ngeen wax ak moom ne waxi musiba yi dernière minute bu ñu jeexal émission bi rek Doudou Coulibaly yooyu la gën a man. Kon yéen a ko njëkk a condamné te néewu leen ko ratifié ko, taxawu leen jéggulul ko, mais da ngeen koo gën a dugal, suuxal ko, dagg vidéo yi dugal ko ngir mën a am ay vie, ngir mën a dund. Aïssatou Diop Fall yaay défaillant, lii jëfi défaillant la, lii jëfi défaillant lu jëfi dara. Mboolem koo xamante si ne am nga mbokk Ci plateau Aïssatou Diop Fall bi, li nga war a def moom mooy seen mbokk yooyu, bu dee seeni baay lan wala seeni yaay lan, ngeen wax leen buñ fa toogati, da leen sacrifier, da leen di saraxe. Yàgg nañ leen koo wax. Dafa am ak convention ak waa justice laa yaakaar, ndax moom saraxe rek. Doudou Coulibaly, ana kan moo mën a taxaw ci Sénégal ne kàddoom yi jërta woote? Ku ko wax am naa féq nga, doo wax katu dëgg. Ku ko wax rek am naa féq nga. Da ngeen a yaakaar ne nekk Sénégal dégg wolof jar am nga droit toog fii ci Sénégal di saaga Erdogan ci wolof. Da ngeen a defee ne loi Sénégal permettre na nit loolu, rawatina nga jël sunu premier ministre, jël président Turquie, nga ne ñaari bandi ñooy dalalante. Ak ku ko mën a wax, boo tëddoon ci lalu hôpital, damaa jàpp ne dañ laa war a yanu ji ci lalu hôpital yóbbu justice. Sénégal, tant que ñi ngi doxee yërmande ji ñu bëgg a doxee ak émission bii gars yi bëgg a dox ci seen bopp yi, Sénégal du dox. Doudou Coulibaly bu laajee mandat dépôt, nan ko ko def, ndax ba mi taxaw di wax, di waxal nit ñi lu bon, di saaga nit ñi, di xas nit ñi, est-ce que ay mbokkam jógoon nañ génnee ay bulletin de santé wane ne daa feebar? Bu feebaree, ay mbokkam nañ ko téyee faji ko. Ku feebar da ngay faju ji, ku feebar du xëy di wër ci plateau yi di wax lu ñaaw nit ñi. Doo bàyyi bañ convoqué la nga taxaw naan damaa feebar. Boo feebaree dañ lay faji. Waaw, ñun ñi la gis nag physiquement, Yàlla xam na ne man mi ko gis physiquement, man mi ko gis physiquement, man xam naa ne wérul, te man xam naa ne daa ndoxum siti karaw yu bopp ya ba ca suufu tànk ya. Waaw, mais man xam naa ne Aïssatou Diop Fall da leen di sarxe, te gis nga nii mu taxaw wax ko ci cyber buntu cybercriminalité. Lii tey jii, kuy mbokk Doudou Coulibaly rek war ngaa mere Aïssatou Diop Fall, kuy xaritu Doudou Coulibaly rek war ngaa xam ne kii ñu àndal di defandoo ay plateau, kii nekkul nit ku baax. War naa mën a taxaw ci buntu cybercriminalité, même bu Doudou Coulibaly feebaree nga nëbbal ko ko, waaye nga naa mënta liggéey 24 heures rek, cadavre ambulant rek, dof du wér, rab yaay dem conseil. Mais Aïssatou Diop mii, man gëm naa ne wérut, mais Doudou, man jàpp naa ne mandat dépôt mënu faa ñàkk dem, parce que yi ngay def ni yëfi reewande la, du yëfi dara. Boo feebaree na la say mbokk faj yi.